Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, foog ngeen am patience tuuti pour mën a déglu lii ñu leen di tegal, ndax dina nekk audio boo xamante ne wala vidéo boo xamante ne dina dem ay 15 minutes. 15 minutes bariwul. Ay tappalekat la ñu bëgg a dénoncer fii. Tappalekat bi ki ci jiitu moom mooy Lamine Sall bu Louga, bu doomu Abbas Sall, ak kële di Xaadim Bousso, murit boobu nekkoon Espagne. Def naa xam nga leen. Ginnaaw bi Cheikh Ndigal génne woon benn audio, audio boobu ñu tasaare woon, muy wane ne moom dafa bëgg a delluwaat ginnaaw ci yi nga xamante ne moom la weesu, dëgg malaat lu baax, noonu la ko waxee. Léegi nag ku mel ni Lamine Sall da cee defoon benn vidéo. Bi mu ci defee benn vidéo nag, vidéo bi nag li ci ëpp dafa amoon solo. Waaw, ñun nag du ñuy faral di tàgg sax Sufiyanke ci lu mu def lu am solo, ndax Sufiyanke moom ay waxam moom jarul dóor sa doom, ndax mën naa wax lii tey, suba mu génnaat ci. Day wax lii tey, suba mu génnaat ci, comme ni mu ko defee ci audio bii nii nga xamante ni daf cee wax lu ëpp, lu ci ëpp mu am solo. Mu jot ci ay menaces. Ku mel ni Serigne Fallou Fall Mbor moom moo ko menacé ci page Facebook am, ba pare boole ko ci ay saaga. Ñu ngi ko ci boole ay saaga. Moo tax bii muy defaat nii, bi ñu leen di tegal nii, ngeen xool ni mu ciy waxee, du bëgg wax dëgg yi nga xamante ne waxoon na ko ci Serigne Cheikh Ndigal ci bu jiitu. Loolu lépp dina leer, dinañ leen ko tegal léegi léegi nii. Xaaral ñu ñëw, ngeen déglu ñaari tappalekat yi.
Maa ngi siyaar mbokk yëpp, di am istidraag may def rek ci suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall, ci wax ju am solo ji mu doon wax ci wàllu audio suñu Seex Ndigal boobu mu doon def ci di yeewi soxna yi ak yu mel noonu. Ginnaaw bi ma apprécié li suñu Seex Ndigal def ba pare, di wax rek ni dafa am benn sew-sew bu am solo boo xam te ni suñ Mouhamadou Lamine Sall daf ci juum njuum te loo xam te ni mën naa indi gàllankoor ñi nga xam te ni ñooy soxna yooyu nga xam te ni ñoom la sëñ bi bàyyi, bu fekkee ëpp nañ ñeent, comme ni nga ko waxee. Bu dee ñeent lañ, amut iskaal, waaye li mu wax ne bu fekkee ëpp nañ ñeent, ñeent yi dañuy jàpp idda. Lu ëpp ñeent yi nag, bu fekkee am na, ñoom ci bis bi mën nañu amaat borom kër. Loolu erreur bu rëy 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 la, ndax képp koo xam te ni dafa dugg ci ab sëy, donte nikaahu shubha la, moo xam donte shubhatu ta'wil la wala shubhatu i'tiqaad. Shubhatu i'tiqaad mooy mu jàppoon ni kii soxnaam la, fekk du soxnaam, mu sëy ak moom. Shubhatu ta'wil nag mooy mu jàpp ni sëy gi mu sëy ak moom dagan na ci moom, ndax nam dégg aaye ba wala nam gisee boppam wala yu mel noonu. Te loolu yaakaar naa mooy bii nii, mooy kaa bi. Ndax li tax ma ni mooy kaa bi mooy ñooñu soxna yooyu noonu ba mu leen di takk, bu fekkee lu am la, joxe woon na can, amoon na kilifteef, kon moom dafa jàppoon ni kon lu dagan la, kon shubhatu ta'wil lay doon.
Waaw, mu yaakaar naa mën nañ cee doyloo loolu pour leeral rek ni moom sëñ Xaadim Bousso, maanaam li mu jàpp mooy dafa jàpp ni lii nikaaxu subha la. Léegi nag dama leen a bëgg a leeralal lan mooy nikaaxu subha. Man nag bu may lii ma leen di tontu nii nag, affaire Serigne Cheikh Ndigal bëggatuma cee wax, ndax nag kilifa la, borom njaboot la, boromi taalibe lañ, muy ku ñu xam ci réew mi, xam ko ci àddina bi. Bu waxee wax bu rëy boo xam ne waye fayam ak tiit digganteem ak borom moo tax mu wax ko. Wax dëgg, waruñoo jàpp waxam ji ak turam yi di ko sewtu sewtee réseaux sociaux bu nekk mu dugg fa. Moo tax sama wax ji bugguma ci dugal mbiru Sëñ Cheikh Ndigal, nañ ko ci teg ne la ma ci doon wax, wax naa ko ca, pare naa ca. Léegi nag nañ wax nag benn Xaadim Mbay wala Umar.
Sëy bu takk 30 jabar.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Yow yaa ngi waxal Cheikh Ndigal te ci sa premier audio moom nga tuddoon. Léegi nangu woote tudd turam ba pare tamit ki beneen tappalekat bi njëkk a wax mu nee na nikaaxu subaxa la. Kan mooy am 100 jabar wala kan mooy am 80 jabar, kan mooy am 10 jabar di jàpp ne lii subaxa la, lii lënt-lënt la, xamoo si woon dara. Kan moo xamul ne lislaam ñeent la daganal nit pour mu takk ko góor? Kon moo lay wan ne même kii ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, ay tappalekat lañu. Nee nañu bëgguñoo delluwaat ci mbir moomu noonu parce que sëriñ bi dafa am ay taalibe, dafa am nangam, dafa am nangam. C'est parce que dañ ko menacé, saaga ko ci ndey, moom moo tax. Kon nag nit bu fekkee da ngay wax dëgg ba pare di ragal, nga noppi bañ koo wax. Mi ngo yal na Yàlla musal ci réer. Xaaral ñu tegal leen audio bu njëkk, vidéo bu njëkk bi nga xamante ni defoon na ko, te pourtant bu am solo la, lu ci ëpp bokk leen dong lañ ko ciy jubbantee mooy li mu wax ne nañ def astaghfirullah xawma ñaata yoon pour ñun ñëpp, pour ku nekk ñu jégalul ko astaghfirullah. Nit ki mën nga wax ne jégalu leen seen mbokk mi, istaghfiru li axikum, jégal leen seen mbokk mi nii, wala fa qultu astaghfiru rabbakum, jégalu leen seen boroom ak yu demee noonu. Waaye nag di ci joxe lim, loolu moom moo amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais nag nit mën nga ko wax rek jégalul nit ki, mi ngoo ko. Kon moo lay wax ne kii tappalekat la. Nañ ko déglu fii nii ci audio bu njëkk bi nga xamante ni defoon na mu am solo ba dee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Waxu sëñ Cheikh Ndigal gii nga xam ni tasaar nañ ko ci àddina bi yëpp, te ci ndigalam lañ ko tasaaree. Man duma wax ni sama yoon nekku ci. Képp kuy jullit rek sa yoon ngi ci, ndax mbokkum jullit moo xam ni dafa dem ba tiit ci digganteem ak boroomam, moo xam maanaam yëg ni dee dëgmal na ko, wala mu xam ne dafa war a tuub digganteem ak boroomam rek, mu siiwal ak tuubam nii nii ma ko tuubee waxe ko. Man day bokk naa ci ñi gën a am njort, am yaakaar ni Yàlla da koy jéggal. Loolu am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax Alxuraan dafa wax ni innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluna sua bi jahala summa yatubuna min qarib. Yatubuna min qarib nag mooy balaa dee ñëw. Lu mel nii ku ko wax sa kàddu daanu rek nga daal di faatu, yow tuub nga, Yàlla dootul toppati ci dara. Kon nag maa ngi digal taalibe yi nga xam ne si amoon na ko, taalibe yi ñoom, parce que taalibe day topp sëriñam. Nii sëriñ bi def, taalibe yépp war a ànd noo def loolu, donte waxuñu ko, waaye nañ ko jégalu seen diggante ak seen borom. Léegi nag dégg naa ci biir wax ji mu ni mi ngi yëg loo xam ni buñ ko di woon del julli di woor sax mu def ko, ndax mën na ko. Man de maa ngi waxee kàddu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci lettre bi nga xam ni bindoon na ko maamam Cheikh Ibra Fall. Maa ngi wax ci kàddu Sëriñ Tuuba li nga xam ne bind na ko ci tasawudu sixaar, bind ko ci tasawudu shubbaan. May wax Sëriñ Cheikh Ndigal, comme da nga ni waxoon ni bu ma diw ni woon del julli, da nga ni buñ ko ni woon del jullee woor, man ci kàddu Sëriñ Tuuba wax naa la ngay julli di woor, man wax naa la ko. Lii lépp nag yaa ko maye, parce que yow yaa wax sa mbir moo xam ni dugg ci sa biir borom, ci sa borom, fekk fa jullit ñëpp ni tuub nga. Man am naa yaakaar ni tuub gu dëggu gu wér, te man déggaguma tuub gu wér gu dëggoo na lii sëriñ bi wax. Ndax est-ce que ñëpp mën nañ ko? Li nga am ci taalibe, mbooloo mi yëpp nga wax siiwal ni nañ ko siiwal, yaa ngi jéggul sa borom di la jéggul. Man day maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal, te képp ku dégg sama audio bi, maa ngi lay ñaan nga def 1947, 1947, nga def ko ci astaghfirullah, astaghfirullah. Te boo koy def nga yéene ni Serigne Cheikh Ndigal li mu gis wala li mu yëg bay jéggalu boromam, yal na ko Yàlla jéggal. Te it nag
Dégg ngeen ko, 1947 astaghfirullah bi mu joxe noonu moo ci amul ndigal. Mën nga wax rek ne nañ ko jéggalul.
Waaye nag lim bi nga ci joxe, loolu bidaa la, bidaa la. Mi ngo gis ngeen ko ni mu waxee ci audio bi, ni mu amee solo. Waaye par rapport ak bi nga xamante moom lañ njëkk a teg, nga xamante ni nee na bëggu cee waxaat. Dëgg bu fekkee ne dëgg nga wax, même bu fekkee ne dafa jara baamtu, da nga koy baamtuwaat. Kon waroo cee ragal dara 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 dara. Mi ngoog.
Waaw. Moo lay mel noonu, te loolu yaakaar naa mooy bii nii, mooy cas bi. Ndax li tax ma ni mooy cas bi mooy ñooñu soxna yooyu noonu ba mu leen di takk, bu fekkee lu am la, joxe woon na can, amoon na kilifteef, kon moom dafa jàppoon ni kon lu dagan la, kon subhatu ta'wil lay doon.
Waaw, mu yaakaar naa mën nañu cee doyloo loolu pour leeral rek ni moom sëñ Xaadim Bousso, maanaam li mu jàpp mooy dafa jàpp ni lii nikaaxu subha la. Léegi nag dama leen a bëgg a leeralal lan mooy nikaaxu subha. Man nag bu may lii ma leen di tontu nii nag, affaire Serigne Cheikh Ndigal bëggatuma cee wax, ndax nag kilifa la, boroom njaboot la.
Kuur yi la ragal, kuur yi.
boroom Taalibe lañ. Muy ku ñu xam ci réew mi, xam ko ci àddina bi.
Kuuru Baay Faal.
Bu waxee wax bu rëy boo xam ne waye fayam waye faayam ak tiit digganteem ak borom moo tax mu wax ko. Wax dëgg, waruñoo jàpp waxam ji ak turam yi di ko sëwtu sëwtee réseaux sociaux bu nekk mu dugg fa. Moo tax sama wax ji bëgguma ci dugal mbiru Sëñ Cheikh Ndigal, nañ ko ci teg ne la ma ci doon wax, wax naa ko ca, pare naa ca. Léegi nag nañ wax nag benn Xaadim Mbay wala Umar Sey bu takk 30 jabar, lu ëpp juróomi jabar rek, lu ëpp ñeenti jabar, Umar Sey takk na ko wala Xaadim Mbay.
Ragal.
Masal moom la ñuy joxe.
Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.